صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن ما غبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن ما غبس والسفر.
Mbokki jullit yi nekk ci biir réew bu Argentine ñi ngi waajal màggalu Tuuba 2019 bu baax ci anam yu mucc ayib lool. Ginnaaw bi nga xamee ni fédération daayira Argentine daal dina ñuy sumb ay karawaan di nemmeeku fépp foo xam ni mbokk taalibe yi ñi ngi fa nekk. Tey jii nag ñu daal di ñëwoon ci daayira 18 safar, di daayira bu ràññiku ci réew mi. Ñu daal di amal safar gu am solo goo xamee ni itam dañ ci xëye berndeel gonte ko itam, waaye ci ngoon gi itam ñu daal di jàng lim bu takk lool ci ay xasaayit ci durus, waaye itam yëkkati ko lawal seen ay bernde ci mbokku taalibe yi. Itam jëwrin yi daal di safonte ak ñoom, waaye itam amal ay waxtaan yoo xamee ni rek dañ koy laytaaye jëmale ko ci waajal màggal gi ak fi ñu toll ci liggéey bi.
Bis bi nag mënuñu cee bañ a soññ ndax fi mu toll moo tax. Sànq ba léegi li gaa ñi jàng wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, man li ñuy jàng-jàng yëpp man maa ngi dellu di maanaam li may gàtt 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 xel, sama xel mi daal dellu ci Sëñ Tuubaa rek, circonstance ya mu nekk, circonstance ya mu nekkoon di bind xasida yi. Wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñenn ñaa ngi fi tasu, xëy na tuwaar fa kàlla am na solo lool, waaye léeg-léeg loolu mënta ñàkk si murit ngay xalaat borom bis bii ana lan la daj ba am lii mu am, fan la tolloon bi muy bind xasida yi, lan ñi ko yóbbu ci sababu zaahir nag la ñuy waxee ndax foofu la suñu xam toll, ban anam lañ jëloon ñoom ci génn ko ci dëkk bi ngir yóbbu ko, lan lañ bëggoon ci moom. Baatin gi nag seen yoon new ci ndax xamuñu ko, waaye ñun ñëpp bir nañ ni ni ñu def ay moroomam rek lañ ko bëggoon def, mooy dellu génne ko te dootul dellu si, ndax ña fa jaaroon génn ñëpp dellu si woon, kenn gisul seeni bàmmeel. Waaye li am solo mooy maanaam jéem di dund loolu ci sëñ bi, di xam ni maanaam lu weex xatt la dajoon ngir sëñu jëmm yi, ni ma koy waxee saa su ne. Yooyu nag kenn ku ci ne boo ko wéetee di ko jàngat, du ñu wooteel sëñ bi loo xam ni dañ koy natt muy jëñ ba déwén. Mag ñi de loolu daan dund. Boo déggee ñu daa wax ne maanaam sëñ bi musta seentaan lu jëm ëllëg, giñ naa ko Seex Xadim, mag ñi dañoo demoon ba sëñ bi def ci ñoom loo xam, dañoo demoon ba yëg ci sëñ bi loo xam ni bir na leen ni rek wallaay lazim bu du woon moom seen jëmm yi kenn waxatu ko. Ñu koy dund nag, ñu koy dund. Moo waral bu Musaa santaane 100 kaamil balaa kaddu gi daanu 50 yi mat, bu kaddu gi ne rës yeneen 50 yi daanu. Bu Musaan santaane kër yooyu moom kenn waxu ko. Mag ñi sax dañ daan génn daan xool kër gu gën a taw féexee ci àll bi, moo xam ab colon moo ko yoroon wala chef de quartier moo ko yor, danañ fexee lijjantee lijjante ba xam fan lay jaay dem jënd ko sëñ bi indi ko. Keroog ba Cheikh Anta demee Màkka, ñu lem la fa newoon yépp di ko yeesal, dakaay jënd ngir barkeeloo ko indil ko sëñ Tuubaa. Waaye anamu jënd gi moo jara bàyyi xel. Ban pas-pas la sëñ Cheikh Anta amoon pour jëndal ko loolu sëñ Tuubaa? Du woon bari alal rek tax mu def ko de, waaye yëgoon ni maanaam lépp yonent bi lépp sëñ Tuubaa la, moo waroon tax mu doon def jëf jooju. Ñun nag foofu la ñu war a toll. Bis bii nag ñu jëm, li gën a doy waar ci wax ji ni ko Adama waxee léegi, maanaam woote gi mu woote ne ñëw leen santale ma sañu borom, ngir tële gi mu tële moom ci sant gi, jàpp gi mu leen tële, te tële gi mu tële ci sant gi du war du dara lu dimbale ñu rek. Ndax jumaam ju tedd ji waxoon na ne amul lu Yàlla bindul rek lu ñëwul sàq ko ci moom ngir ñu defar, ngir defaral ko. Waaye da leen xamaloon ne leen am na njabootam kuy ñëw goo xam ne yoolu jumaa gi daa bëgg ñu barkeelu ci, te moo ñu dal ba léegi nii. Kon bu màggal gi tollee fii, boo demoon ci jëwriñ taala mi laaj ko, danaan la bilan zéro la ñuy dox fi mu nekk nii. Bilan zéro nag mooy dara newu fi. Waxtu bii ñu toll nii, waxtu bii ñu toll nii, Sëñ Tuubaa takkoon na ay bagaasam bu yàgg, bu yàgg la tegoon ay bagaasam.
Ndax li jara lijjanti mooy jamono ji ñu toll ñun nii am ñu mbégte ni ko sëñ Muntaxa wax ak démb, wax na ko démb de, bi muy soññe soññem jure jooju ci àddiya, xamal la ni bis bi sëñ Tuubaa santaane bisu màggal gi la, du sax weeru safar bi niñ ko defee léegi. Te wallaay la jëm ku ci moytuwul di nga màggal weer gi màggal màggal goo xam ne bu bisu safar gi ñëwee da ngay sëgg. Te lu jata bàyyi xel la, lu jata bàyyi xel la. Ku dee ci bisu, ku xam ci bisu Firawna, bu bisu yonent bi ñëwee da ngaa war a dee. Kon safar yii ñuy taxawal nii, foo ci dem nag bañ ko tàmbalee ba léegi, foo ci dem tuwaat fa kàlla. Kon bu màggal gi nga xam ne moom la génneloon ci kàddu gu tedd googu ñëwee, mais dañoo war a rey sañu bopp ñun murit.
Di sant Yàlla bu baax nag ci bis bi nga xam ni moom lañ def, moom lañ dëdmal, muy màggal bi. Ndax ku ne xam na ni fi mu toll nii moom lañ fi war a wax lépp, mbokk yi wax na ko pare. Waaye nag bis bi dafa nekk loo xam ni maanaam murit bu jël kàddu fi mu toll nii, maanaam da nga cee war a wax moom. Murit bu jël kàddu rek war nga cee wax. Su ko defee nag ñun fi ñu koy tënk rek mooy ku ne xam na ni 18 safar maanaam ñëw na, ndax alxames bi ñu jëm incha allahu taala bu delsee ci lañ ko fas yéenee taxawal. Te comme ni ko sëñ Bamba waxee léegi rek, ci addi yi nga xam ne moom lañ war a dajale ngir maanaam santale ci sëriñ bi boroomam, maanaam ñu jàppoon ci kenn ku nekk 5000 pesos. Loolu tamit lañ bëgg a soññee, ndax il faut ñu xam ne bis bi maanaam li ci gën a am solo te ëpp ci tuyaaba mooy maanaam mooy bernde yi. Ndax Sëñ Tuubaa bernde la ci tudd, moom la ci biral. Jaamu Yàlla gi nag moom lu ci waay mën a def baax na, waaye bernde bi ci gën a kawe ci jëf ji nga xam ne moo aju ci bis bi maanaam mooy bernde. Ndax bernde bi dafa wax ne li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem. Kon nag bernde boobu li koy def ko ne xam na ko, mooy ñu jéem a góorgóorlu sasi te fonk. Ndax fi mu toll nii tamit maanaam bilan zéro boobu Sëñ Bamba wax léegi ci lañ nekk. Te wax dëgg Yàlla nag dafa am loo xam ni war nañ koo rombale suñ bopp. Ndax yoonu Sëñ Tuubaa fi mu toll dafa toll foo xam ni maanaam nekkatu ci ay wax, ay jëf maanaam ci lañ toll. Jëf moom mooy li nga xamante ni bii ñun ñëpp ci lañ wala dox jëm, te xam ne mooy lu mënta ñàkk. Te bis bi fi mu toll dafa ñëw ba pare. Su ko defee nag sas yooyu nga xam ne moom lañ jàppal mbokki taalib yi nekk ci réew mi yëpp, maanaam séddale woon lu mat 25 carnet. Maam Thierno mi nga xam ne moo yor organisation yoroon ko, séddale ko mboole mbokki taalib yi yëpp. Su ko defee ñu carnet yooyu kenn ku nekk maanaam 5000 pesos yi nga xam ne moom lañ bind, dañoo bëgg benn mbokk taalib bu nekk maanaam nga dem ba ca carnet ka la gën a jege, maanaam nga jox ko 5000 pesos. Foo ko joxee nag baax na. Su ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne moom la leen di fàttali. Su ko defee nag comme guddi na te maanaam mbokk maa ngi may wax léegi nii borom saal bi soññee na ay yoon. Ñun moom ñun murit bokk na ci suñu mbir nag dañuy xaabaabal wax dëgg Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag moo neex moom, maanaam fi toll fu ñu joxe 10 heures minuit lay jeexal, bu ñu joxee minuit 3 heures lay jeexal. Sëriñ Tuubaa nag moo neex, waaye nag bu ñu àggatee tamit ci waxtu bi ñu ko war a jeexal ak lu mu xat-xat ak lu mu neex-neex rek ñu jéem ko yemale foofu pour ëllëg ñu maanaam lañ fa amoon ñu mën ko fa amaat. Loolu nañ ko bokk bàyyi xel baax a baax, gën a yaraat jëmm yi bu baax, gën a góorgóorlu, gën a yar jëmm yi bu baax, gën a ànd ak yar, gën a ànd ak teggin, gën a fonk liggéey Sëriñ Tuubaa bu baax. Buñ ko defee lépp loo xam ne bëgg nañ ko dañ ko am te kenn du sonn incha allah.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن ما غبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن ما غبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر.